Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkeb Seydina Muhammad, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, laata loolu ngeen wax ni deen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko amee, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk lool ak yiwu àdduna gu àllaaxira ak wërsëgu yaatu, barkeb Seydina Muhammad. Di leen jaajëfal ci sunu kóolite gi ngeen ñu kóolu ak ànd ak ngeen ñi ànd ak ñun, topp ngeen topp liggéey bi. Waaye nañ ko waxee woon rek, lépp lu leen fi indi rek dañ koy gëstu ba mu leer naññ te lépp dëppoo ak alxuraanul karim, ñu indil leen ko. Nga xam ne bu ko jullit bi jëfandikoo dana ci am mbégum suñ boroom ak yërmandeem aku yiw, ba pare am ca pajuk aajo, ndax lépp alxuraan la, lu lislaam nungu la. Comme niñ ko baaxoo def ci vidéo yi, mbokk yi, tey ñu indi leen loo xamante ni bii képp koo xam ne danga am aajo ju teew, aajo joo xam ni léegi léegi la, maanaam jooni jooni, aajo joo xam dafa teew, boo defee lii suñ borom fajal la ko ak nu aajo ju mën a toll, barkeb alxuraanul karim. Waaye laata loolu di leen présenté sunu ndomba gi nga xam ni mooy doon juróom-ñaari tëju yi. Xam naa dinaa ko liggéey sax présenté leen ko te ànd ak juróom-ñaari téere yi. Waaye nag foqat bi nga xam ni bii dafay xëcc wërsëg, nga xam ni bu ko nit ki amee, bu dee lu muy xëccoo la moo ki moromam, moom moo koy jël ci kattanu suñu borom, pare day indi wërsëg. Waaye nag sunu jaaro bii nga xam ni ragal naa nit ñi moom intéressé wu nañ ci lool, ndax ñu ngi koy liggéeylu. Ku ko xam ku nekk moom boo ko amee danga ni seewa sa mbokk am ci, incha allahu rabbi. Jaaro bi dafa ànd ak kaaraange, waaye ànd ak wërsëg itam, dafay ñoddi wërsëg bu baax. Képp koo xam ne bëgg na ko rek, ak li nga xamante ni bii mooy koo xam dafa bëgg a listixaarlu wala mu bëgg a seetlu ay mbiram, wala moo xam sax diggante bu mu nekk la, wala koo xam daf ko bëgg soxna te bëgg koo takk, bëgg a xool seen diggante ba xam déggoo na wala déggowul, wala nga am aaja ba nga xam saraxu aaja ba lu mu doon, incha allahu rabbi. Te mi nga xam ne yaa bëgg a ñaanlu si kurus, yaa mi nga xam da ngaa déposé ay kayit, wala yaa mi nga xam ne safoor nga te amagoo oto, ba ci ki nga xamante ni bii sax dafa bëgg ubbikaay, xeeti ubbikaay yi. Waaye nag mbokk yi, ñu leen di présenté yéen ñi nga xam ne bii da ngeen di yëngu ci loo xam ne day soxla woo mbooloo. Képp koo xamante ni bëgg na ko, nga xamante ni bii mbooloo moo la yitteel, nga xam ne sa liggéey dafay laaj nga am mbooloo, nit ñi wuy si la, téere bii ñuy wax wetuk ndijoor, ñun ñoo koy liggéey, incha allahu rabbi. Te lépp nag di ci alxuraanul karim. Képp koo xam ni bëgg ko, na nga jokkoo ak ñun, ñu waxtaan ci, buñ ci déggoo ñu liggéeyal la ko. Waaye képp koo xam ni am nga ko, doo tàqoog mbooloo moom, foo nekk nit ñi fekk la fa, incha allahu rabbi. Kooku nag baax na ci commerçant, baax na ci ouvrier, baax na sax ci sëriñ boo xam ne dafay ñaan, doo tàqali ko ak mbooloo, incha allahu rabbi. Waaye nag xeeti kaaraanga yi ak xeeti càngay bu ci waay bëgg rek, incha allah, na nga jokkoo ak waa Diwane TV. Waaye nag mbokk yi, ma leen di wax ni képp koo xam ne da ngaa bëgg jaaro bi, wala nga bëgg foqat bi, wala nga bëgg téere bii nga xamante ni bii wetuk ndijoor lay féete, ñu koy wax wetuk ndijoor moomu, ku ko bëgg rek, incha allah, tamit dox ci wàllu mbooloo, na nga woote ci numéro bii may joxe, muy 78 101 61 56, 78 101 61 56. Képp koo xam daal bëgg na lu jëm ci foqat bi, wala sunu jaaro bi, wala wetuk ndijoor, téere bii di xëcc ci mbooloo, wala nga bëgg sax sunu sunguf bii nga xam ni dafay dox ci wàllum njaay, wala bi nga xamante ni bii sax ñu ngi koy wax xaas ngir njaay mu dox. Boobu nag kiimaan la, ndax daa doon liggéey bu rëy, muy xaas moomu ngir njaay mu dox, liggéey bu rëy la, nekkul lu yomb. Loolu nag ku ko bëgg ku nekk moom danga ciy def commande, ñu jël sunu temps liggéeyal la ko, incha allahu rabbi, ndax liggéey bu xaw a diire ay fan la, waaye nag boo ko jotee da nga yéemu suñu borom. Ak li jëm ci xeeti kaaraange, yow mi nga xam ne da ngaa tëju.
Te xamoo lu mu doon, yow mi rab jàpp, yow mi nga xamante ne bii saytaane moo la jàpp wala gémmiñ wala cat, jokkool ak waa Diwane TV ak lépp loo xam ne doomu aadama da ko yittewoo. Incha Allah na nga jokkoo ak ñun, ñu liggéeyal la ci loo xamante ne bii lépp mi ngi tënku ci alxuraanul karim ak xam-xam yi fi mag ñi bàyyi. Di ñaan suñu borom mu saxal jàmm ci réew mi, barkeb alxuraanul karim. Ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Sëriñ Mbay Si Mansuur mu yàgg fi lool te wér, ñaanal sunu ñaari xalifa yi nga xamante ni bii ñoo fi bàyyi ko, muy xalifa Laayeen ak xalifa Canaba. Yal na saa borom teeru leen te teral leen ci barkeb Seydina Muhammad, te fay leen seen yéene ju rafet ji nekke woon ci àdduna ak seen liggéey bu rafet, te boole leen ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb alquranul karim, te yàggal fi njaboot gin fi bàyyi barkeb Seydina Muhammad. Mbokk yow mi nga xam ne danga am aajo yoo xam ni aajo ju teew la jooni jooni, xam daal sa aajo ji jaaxal na la, dem nga fu nekk fajuwul, te yaakaar nga ni boo demee ci nit ñi wala kooko di si du la ko mën a fajal, defal lii may bëgg a wax. Na nga julli 6 rakka, jullil 6 rakka, rakka bu ne gannaaw fatiha nga jàng ca aram nasrax 10 yoon. 6 rakka lay doon. Na nga jàpp ba sell, sollu sell, toog ci barab bu wéet te sell, nga julli 6 rakka, 6 rakka, rakka bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha. Gannaaw boo jàngee fatiha pare nga jàng aram nasra ba mu jeex 10 yoon. Boo sëlmalee nga def astaghfirullaha 70 fois, nga teg ca bismillahi rrahmani rrahim, muy basmala, bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim 787, 687, 787 fois nga def ko bismillahi rahmaani rahim. Yéena ca aaja jooja, ñaan sa soxla ci kàttanuk suñ borom. Fa nga ko defee sa la suñ borom di nangoo sa ñaan, fajal la sa aajo jooja ak nu mën a toll ci mbootum alxuraan ak barke basmala bi nga xamante ne bii wax na ni lépp alxuraan ñi ngi ko dëxañ ci basmala, waaye léppam ñu ngi ko def ca baagu njëkk ga. Saa borom rek nag moo xam képp ku ko jëfandikoo ngir aajo ju mën a doon, yal na saa borom fekk la ci ak dooleem ak mbootum alxuraan ak barke bismillahi rahmaani rahim, defal la ci lu koy sa njortu. Yal na saa borom defal seeni mbir te defal suñuy mbir te def suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.